Encore auzu billahi mina shaytaani rajim.
Ñaari fan yi moom, coow lu sew li may dégg Sénégal neexuma.
Ci la ci démocratie Sénégal ah.
Réew mi toj am Bougane indi Sonko.
Yi fi dëmm yi.
Ku war a wax di wax, ku warul wax di wax. Est-ce que bañ nit ki jar na nga koy séddee lu ñaaw mbaa nga koy sosal?
Non, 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 non.
Fan yi moom damaa gis ay jigéen.
Ñuy fen ba far gëm seeni fen.
Loolu moom soxor la wala iñaan la?
Après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne.
Déglu leen, jàmm la.
Kan mooy Ousmane Sonko?
Dafa pere soog a dugg ci politique.
Loolu moom dese na maa leer. Nañ dégg ni ko ay at ci kanam, ndax yàgg moom bawul dara. Pareegu ma de. Kan mooy Ousmane Sonko?
Ko yaruwul.
Moom Sonko.
Yaruwul.
Xam nga ni da ngay fen.
Mais est-ce que Aïssatou Diop Fall mi war naa taxaw wax ñàkk a yaru Sonko?
Sonko arrogant.
Man nag Baye Diop nii laa doon wër.
Du nit.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Aïssatou Diop Fall, delluwaatal ci la nga waxoon.
Laisse-moi finir le fil de ma pensée.
Bul jëlale, waxuma lool de, delluwaatal ci la nga waxoon.
Li nga xam ne moom a gën a metti.
Da dara ci, dara ci, dara ci.
Bougane.
Waxuma lool de, yow nga ni Sonko.
Ko yaruwul.
Xam nga nag dafa am lu xew. Yàlla da laa bind tabarkal, nga mel ni nga war a mel, jël ay fen rek féete woo.
Du loolu de, Baye Diop, mais am na ñoo xam te ne xamuñu seen ngetu poqataan. Mais ku fekk Aïssatou Diop Fall mii naan Ousmane Sonko yarul, loo ko war a wax?
Bi moo soxor.
Sonko hautain na.
Moo tax nag tey lay mel ni mbuus mu nu bëtt ak ay yamb. Tey nga mel ni abay.
Mais mademoiselle Lexu, doo ñu may. Yow bu nelaw xal looy wax?
Sonko, il est extrêmement suffisant.
Yaa mën a fen.
Aïssatou Diop Fall mi xam ni moo raw tamit.
Du téye pëndëx, waxuma la ak suuf.
Aïssatou Diop Fall mi mel ni kuy naan laalo.
Galomaan la.
Yow boo sëggee say wax dem, boo sëggee say wax dem.
Dàggasante bi ñuy dàggasante nii.
Aïssatou Diop Fall mi xam ni moo raw buyu këpp ndogul buur. Su leeree ne dañ koy ndogoo fu mu jaar dem.
Toi ta gueule, toi.
Mais Baye Diop, est-ce que duñu def virgule? Nit koo xam ne day wër di fen rek.
Bu doon ko fen ñu def la nii, Sénégal réglé na.
Sonko n'a absolument rien fait ici.
Say lex ni ay mbuus, looy wax? Lan ngay wax?
Taxaw di dàggasante ba presse interposé kii mbéj.